Jëlee réew mi am fu ñu koy yóbbu. Sëriñ bu taxawee ne ñu mënul nañu bàyyi jox ñi mën. C'est-à-dire fan la bëgg waxee exactement?
Waaw, mais ñi mënul, xëy nga peut-être moo tax ma ni la bu nee ñi mënut nañu bàyyi jox ñi mën. Ki mu jàpp ni moo man, kooka moo daan jël alalu réew mi di leen ko jox. Loo tax ñu ni moo man, manuñu takkuñu kooka si man-man, ndax dafa doon liggéey réew mi. Tegoon réew mi ci njub. Yow, alalu réew mi, Albourakh, xam nga ni dañoo sàcc réew, alalu réew mi. Alalu réew mi, bu ñu ko sàccul woon, réew mi dépassé na fii bu yàgg. Ana reddition des comptes bi ñu doon wax? Ana leneen ak leneen? Loolu yëpp fii la leen fekk.
Très bien.
Fii la leen fekk. Bi ñuy faat xale yi, du fii la leen fekk ñoom ñëpp?
Ok.
80 et quelques personnes bi ñu leen di faat fii, di jël bal di dóor seen kaw, du fii la leen fekk ñoom ñëpp? Sonko, lii mooy mafia bi ko doon xeex. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, waxuñu ak Jomaay de, Sonko la ñuy waxal. Ñoom Jomaay du seen problème, Sonko mooy problème bi, mooy couac bi. Léegi nag li am ba am mooy Albourakh, c'est-à-dire mafia bi ko doon xeex démb ñoo commencé waat di feeñ, parce que mbir yi commencé naa tar.
Très bien.
Ndax boo toogee 2 ans yoo xamante ni la nga daan am ci nguuru Macky Sall amoo ko, te si loolu nga yaakaaroon nangoo liggéey. Te nee naa la li ma la wax, c'est très important. Bari na sëriñ si ñoo xamante ni nanguwuñ liggéey, et puis ce sont des milliardaires, des millionnaires, te nanguwuñ liggéey, ñàkkuñu dara, seeni doom sax duñu liggéey. Lii mooy li amoon Sénégal. Lii nag ku ko wax ñu bëgg la nga ŋàbb. Ñun ñëpp ay nitu diine lañ. Ñun ñëpp ay nitu diine lañ, fonk diine, respecté diine. Bu dee diine rek a tax ñuy wax, ñii fi ne kenn gënu leen respecté diine, kenn gënu leen fonk diine, te loolu wane nañ ko ci appel bi ñu génn. Kon affaire bi du question de déception bu ma am man individuellement. Da ngay globaliser l'intérêt général. Man, pour man, c'est ce qui est important. Bu ñuy wax, nañu wax ngir askan wi, waaye toog naan man am naa déception, mais yow loolu yow la. Lu ci yoonu nit ñi? Man mii su ma neexoon xëy suba ne am naa satisfaction. Est-ce que satisfaction bi may exprimer wu moom la Albourakh am? Saa yi nañ ñu may ñu feete waaye fête bi ba.
Pare pour El Hadj Diouf, yaa ngi koy wax sànq.
Non, El Hadj Diouf moom, xam nga El Hadj Diouf da ngeen koy jàppee ni ko Yàlla bindee. Waaw, xam nga El Hadj moom, lu tax ma ni la jàppee leen ko ni ko Yàlla bindee. El Hadj Diouf, xam naa ni regretté na lu bari ci carrière am. Ndax El Hadj Diouf tolloon na ay jamono Sénégal yépp El Hadj Diouf lañ doon noyyee. Mais El Hadj Diouf dem ba à un moment donné, tey place bi Sadio Mané téye nii ba nekk un héros incontestable, El Hadj Diouf amoon na place boobu ak position boobu. Mais lu ko yàq? El Hadj Diouf dafa dem ba li ko Sénégalais yi lebal, mu fay leen leneen lu bokkul ak loolu. El Hadj Diouf dafa jëndee Sénégalais yi Macky Sall. Gis nga, dafa am Sénégalais yoo xamante ni du droit ñuy far si ñoom.
Déedéet.
Du yoon. Gis nga, Yàlla day cëral nit. Erreur boobu mu def moom la Youssou Ndour mi mu jàkkaarloo woon démb di wax moom la def. Dafa am ñoo xam ne ay icône leen, bu leen ko Yàlla defee waruñu wane seen position fenn. Parce que ki ngay faral, am na ñoo xam bëgg nañ la yow te faruñoo ak moom, te tey bokk nañ ci li tax nga doon li nga doon, parce que nee na Sénégal moom Youssou Ndour ak moom El Hadj Diouf ñoo mag état, ndax bi ñuy liggéey kenn liggéeyul. El Hadj Diouf kañ la commencé liggéey? El Hadj Diouf nee na fi mu yóbbu Sénégal, turu Sénégal bi mu ko fa yóbbu, kenn yóbbuwu ko fa. Xanaa Bocandé nekku fi, jaaru fi, Jules François Bocandé ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla nag day maye. Est-ce que yaa ngi dégg? El Hadj Diouf, pour moom, à un moment donné dafa téye Sénégal nii, daf ko téye ci ay loxoom ba nu ko neex la koy orienté. Gis-gis bu mu am, Sénégal yëpp ànd ceeg moom. Nit ñi bëggoon nañ la ndax football, ndax nit ñi bëggoon nañ la ndax li nga def ci histoire footballu Sénégal, te kenn du ko dindi. Incontestablement nit mënatu ko dindi, Yàlla moo la ko jagleel. Mais ginnaaw jagle boobu itam, da nga waroon a delluwaat xam ni Sénégal yelloowuñ nga leen di gënale. Dafa am ñoo xamante ni leen Yàlla def ak sabab li mu bind ci ñoom. Albourakh, bu situation amee, crise am, conflit am entre des acteurs politiques, li leen war mooy génn recadrer waat le débat, positionner waat le débat, wax ci wax ju rafet. Mais El Hadj Diouf bu dem wane position am, ànd ak Macky Sall, dellu ci wëlbatiku di wax wax yu ñaaw. Youssou Ndour, dëgg la, lim am yépp Yàlla suñ borom la, dañ ko koy nangul.
C'est vrai.
Mais est-ce que kooku war naa taxaw di jël position politique ba naan ku fi yëngal ñu dal sa kaw? Est-ce que loolu war na ko wax? Du cëram. Moo tax ñoom li ñu liggéey yépp, à la limite Dañoo dem ba à la dernière minute ñu yàqaat lépp. Foofu la leen Sadio Mané mëne. Sadio Mané mi leer na ma ni boo ubbi woon xolam, am na acteur politique boo xamante ni moom la faral, mais da ko wane. Bu ko wanee rek yàq li lim liggéeyoon yépp. Du ko wane. Bu élection jotee dina jël kartam dem, parce que nit ku ne da ngay yem si la la suñ borom cëral. Sénégalais tey ñi ko bëgg ñëpp ak Sadio Mané da lay leer, ñi faral Macky Sall bëgg nañ ko, ñi faral Ousmane Sonko bëgg nañ ko, ñi faral Diomaye, ñi faral faral faral, ñëpp ko bëgg. Léegi nag taxaw wane ni diw laa àndal ba di ko assumer pleinement, mooy yàqal na, yàq na digganteem ak ña nga xamante ni faruñoo woon gis, bokkuñoo ak moom gis-gis.
C'est vrai.
Moo tax am na loo xam bu la ko Yàlla dogalee, sëriñ si noonu lañ war a mel, position bu neutre lañ war a am. Coow am na diggante nangam ak nangam, Sonko ak Macky Sall, mais xool leen li ci jeunesse bi, lan moo ciy responsabilité am. Ñu ngi ñaan nit ñi ñu ànd ak dal, homme politique yi xam ni moomuñu Sénégal, te lépp lu ñuy def ñu def ko ci jàmm ak dal. C'est le Sénégal qui gagne.
Daf ñuy fàttali kàddu yi Serigne Habib Sy quand même.
Oui, nga indi loolu mooy li leer. Xoolal maam Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Non, Serigne Habib Sy Dabakh.
Ak maam Abdou Sy Aziz Sy.
Ñu fi Yëkkati ay kàddu la fois passée, ci semaine bële passée, bay wax sax di joxoñ baaraam Jibi Gueye Ndiaye. Maa ngi dégg ñenn ci ñuy wax naan waruloon am, c'est-à-dire intermédiaire warutoon am ci diggante moom ak Ousmane Sonko, ndax tollu woon na ay jamono jëloon position ci yooyu jamono xawoon na metti quand même, ndax li ñu doon traité Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñenn ci ñi nga xam ne ñu bokk ci parti Pastef.
Ndeysaan.
Alors mu wax. Dégguñu benn yoon Serigne Habib Sy wax naan dafa am déception ci réew mi. Contraire, moom dafay bëgg tout le temps président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko nekk ci, c'est-à-dire booloo doon benn pour l'intérêt du pays.
Dellu gannaaw xool, oui. Jàmm. Cohésion, Pour l'intérêt du pays.
Oui, l'intérêt du pays ak déception, je pense que am na différence quand même.
Waaye dama ne déception boppam la. Te li nga wax nii tey, loolu mooy li war a am albra.
Très bien.
Tey képp kuy ñaan te bëgg Sénégal, li nga war a njëkk ñaan mooy Diomaye ak Sonko, Yàlla bu ñu am problème. Ndax problème bi, incident yi mën a indi, kenn xamul nu mu mën a toll.
C'est vrai.
Mais am na ñoo xam ñooy xam ci suuf. Diomaye, nga yaakaar ni Diomaye dafa xëy rek am comportement bi. Diomaye départ bi, début bi melu woon nii.
Mais sëriñ, jàppoo ni itam nguur dafay soppi nit? Ndax damay déglu barki démb sama xarit Mohamed Diallo mi ngi naan Diomaye li muy def nii amul dara lu ci naturel. Ci doxin bi, ci ni muy solo ba sax biy jubilé, da ngay jàpp ni y a quelque chose quand même.
Mais day fekk nga nangu ko nag.
Oui.
Xam nga ñaar yi dama koy weddi.
Allez-y.
Seytaane dafa bari doole.
Te waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Waaye yàq na xel.
Xam nga seytaane lu tax mu bari doole? Seytaane foo déggee am na doole arburaax, dañ koo dooleel.
Dañ ko dooleel de.
Tey seytaane buñ nee dugg na si diggante Jomaay ak Sonko, jàppal ni ci ñoom ñaar am na ko dooleel seytaane seen biir.
Très bien.
Ndax am na ku doon bañ tey président Jomaay bi seytaane duggee biir këram di ruube biir kër gi, bu ko freiné woon togal, bu ko joxul woon chaise mu toog, seytaane boobu du fa am doole ba mun di réussir li muy réussir. Moo tax ma ne la léeg-léeg seytaane doole ji muy am, ñun ñoo ko koy wëlbatiku jox ko ko. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre na.
Loolu mooy mbir mi. Gis nga Sénégal fi mu toll nii, kuy ñaan, ñaanal jàmm ci ñaari nit ñi ñu ànd te liggéey Sénégal. Loolu mooy njëriñ li. Te nag wax dëgg Yàlla, même seen divergence bi ñu am sur le point de vue politique, loolu terewul.